Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, noo leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Te nag ñoo ngi fii ci Touba Mbacké di jumaa ji Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou, ànd ko waa daayira Nourou Darayni kër Serigne Cheikh Saliou. Ñoom it ñuy def liggéey bu am solo. Tey ñu ñëw àndoon ci ak waa Ngabou Média, waxtaan ceeg ñoom ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nekkoon nañ ko ci barab bu sell bi. Ginnaaw boobu noo ngi nuyu suñu mbokk soxna yu sell yi nga xam ne ñoo faral di nekk ci barab bi, ku ci mel ne sunu soxna si taxaw muy soxna Nogaye Ndiaye, bokk ci commission culturelle daara ji, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Kon soxna Nogaye, ñoo ngi lay nuyu, di la ziare ci ziare yi gën a kawe.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di delloo ziar Sëñ Mbay Sekk, di wax ne kàddu yi am na solo lool. Bu ko defee rek ñu daal di fas yéene delloowaat la ba xam.
Ci fayinu sell woowu, ginnaaw ba leen nuyoo, di ziare leen bu baax a baax. Tey nag dañoo bëggoon a xam li nga xam ne moo tax waa Nourou Darayni kër Serigne Cheikh Saliou di xëy ci barabu sell bi di fi liggéeyal Yàlla, waaye di fi liggéeyal koo xam ne am na ngërëmu Yàlla muy Serigne Saliou. Ndax ko wax Serigne Cheikh Saliou wax Serigne Saliou, te ko wax Serigne Saliou wax borom Touba, te borom Touba léppam Yàlla la. Ginnaaw ba yéen ngi xëy fii chaque bis, chaque dimanche ngeen nekk fii di liggéey, ak bis yi nga xam ne suñu borom def na ngeen am temps ngeen ñëw di fi liggéey. Liggéey boobu da ngeen ci am ndigal wala da ngeen ci am ak yëg-yëg wala ak bëgg ba tax ngeen ci demee, wala loolu laa bëggoon ñu am ay kàddu yu ñu leeral mbokk taalibe yëpp.
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Waaw, comme ni nga xam ne noonu la ko sëñ bu mag bi waxee, ndax waxoon na ne bu leen def dara lu dul da ngeen cee am ndigal. Waaye liggéey bi da liggéey boo xam ne dañ cee am ndigal suñu Cheikh Saliou, ndax jamonoy 2012 mu ngi doon wax naan am na liggéey bu ma bëgg a tàmbali foofu ca Mbàkke te yéen laa ko bëgg a àndal. Kon ñu xam ne liggéey bi ñun dañ cee am ndigalu sëñ bi ba noppi, luy door a ñëw door a ñëwaat. Waaye ñu koy santaatee borom Tuubaa bu baax, ndax lu ñu jomb la, ndax barab bu mel nii ku ne xam na ne ku sëñ bi nangoo ànd ak yow di ko bokk ak yow nga di fi teew di ci def saw ñaq, war ngaa xam ne loolu ndimbalu borom Touba lu mag a mag la. Ñu koy santaatee borom Touba bu baax a baax, ndax Touba li habdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat. Kon xidma moo jiitu. Kon bu ñu amee di xidma fu mel nii dañuy santaat borom Touba bu baax a baax a baax.
Waaw, jërëjëf soxna Nogaye ci ni nga xam ne noonu nga tontee question bi nga xam ne posé nañu ko, tontu woo ci ni mu gënee. Waaye ci li ma jubluwaat mooy ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dogal ñuy yëngu ci barab yi mel nii, melokaan ñu war a am tey bu ñu fi jógee jeexital gi mu war def ci ñoom, noonu boo ñu ko mënoon a faram-fàcceel ci nan la koy leerale daal.
Barab yu mel nii nag lim njëkk a laaj mooy worma ji nga xamante ne barab bi yelloo na ko, ndax ku ne xam na ne barab bi barab suñu borom la. Waaye boo jëmee foo xamante ne barab suñu borom la tamit war ngaa mel na nga xam ne noonu la suñu borom mel, nga bëgg ku ko mel. Ndax amaana barab yi nii mënees na fee jëlee njariñ, waaye mënees na faa loroo tamit ba faaw, ndax kuy dem ci barab yu mel nii di fa mel benn melokaan bi nga xam ne borom Touba tàmmu ko ci taalibe, mën nga faa loru, mën nga faa loraale it say morom. Kon bu ko defee ñi nga xam ne borom Touba defal na leen ak jagle gu toll ne ñuy liggéey ci barab bu mel nii, ñu gën a sàmmonte ak war may barab bi, moo xam ci melokaan wi ñu war a mel bu ñuy ñëw, moo xam ci colin gi ak niñ fi jëflantee ci suñu biir, yooyu yëpp ñu gën a sàmmonte ak moom, nga xam ne barab bu suñu borom wormaal la. Ndax ku ne xam ne ne fii kenn sañu fee tëgg ay tamaak yëpp. Kon barabu suñu borom la, war nañ kaa gën a joxaat worma ji nga xamante ne moom la borom Tuubaa bëgg ñu jox.
Ci tontu boobu, waaye dama bëggoon nga jàll ci njeexital yi nga xam ne barab yu mel nii dañ koy def ci doomu aadama bi, ndax kuy dem fu baax bu yàggee man nga war nga am noo mel, wala dana xam ne kii daana def foo xam ne ay moroom demuñ fa. Njeexital yi nga xam ne barab bu mel nii da koy def.
Comme barab yu mel nii ñun tey buñ dee wax sax duñ sañ a wax ci yeneen, ndax xëy na ñun yeneen yi demuñu ci, waaye barab bi ñun nga xam ne ci lañ ñëw tey ñu am nañu seetlu ne tey ñi fiy ñëw sax bokkuñ ak ñi fi dul ñëw. Nga xam ne tey bu dee da ngay faral di ñëw ci barab bi dina am ak leer goo xam ne mooy dugg ci yow, di soppi di la soppi ba nga xam ne day am na yenn yoo xamante ne sax xëy na du yow yaa ko bëggoon a dindi sa bopp, mais sëñ bi moo koy raxas ci yow ba boo bëggoon a mooy Yàlla sa dootoo ko mënati. Loolu barab bi da koy def ci nit. Moo tax kuy ñëw ci barab bi ñëw fi ay yoon yoon changé woo, war ngaa xamaat ne yow borom Touba boolewul la ci ñu war a liggéey ci barab bi, nga dem seeti ji leneen, ndax barab bi day soppiwaate, day defaraat.
Waaw, ak sa solo nooy dégg nañ leeral yi am solo yi nga xam ne leeral na ko. Xanaa fi may ñëwaatee mooy ngir lan ngay wax mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi gis liggéey bi sell bi ngeen koy liggéey, ngir boo leen doon woo pour ñëw ci liggéey bi ak nan ban appel ngay lancé ngir mbokk taalibe bi yëpp mën a ñëw jariñ ci liggéey bi sell bi nga xam ne Serigne Cheikh mu Serigne Saliou déclaré na ko mbokk taalibe bi yëpp, bëgg ñëpp jariñu ci. Bu doon ñëw ci tënk, nan nga ko mën a leeralee mbokk taalibe yi pour ñu ñëw jariñu ci?
Maanaam liggéeyu borom Tuubaa moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam képp la am. Te nekkul loo xamante ne itam dalay neex nga def ko, mu naqari la nga bàyyi ko. Moom mooy tànn ñi nga xamante ne ñoo koy liggéeyal. Mën ngaa dëkk fu jege lool, barab bi jege la lool, waaye doo mën a ñëw. Ku jógee fu sori di ñëw di ko liggéey si, maanaam mën ngaa woote de, waaye ku borom Tuubaa woowul du ñëw. Moo tax ñu leen di soññaat bu baax, leen xamante ne barab la boo xamante ne maanaam Barab bu kawe la fa suñ borom, barab bu màgg sax, bu sell, boo xam ne tey war na ci ñun, surtout ku dëkk Mbàkke, mu war di fi ñëw di liggéey ci liggéey bi nii. Waaye nag day fekk borom Touba woo ko, ndax mbirum borom Touba demee noonu, ku mu wowut doo ñëw.
Jërëjëf soxna Nogaye, xanaa ci question bi nga xam ne dama ko waroon njëkkee sax, waaye dama ciy ñëwaat, muy ndax barab bi ku ko xool xam ne fii mu nekk nekkutoon ba fi nekk nekkutoon lii. Barab bi avant tey mu nekk lii am na lu mu doonoon, ndax loolu mu ngi ci dikkalaat ci tënk, ñu xam ne ndax loolu ñaanu sëriñ bi mu nangu la wala lu mu doon daal, bëggoon nañ nga dikkaat ci lu mu gën a gàttee rek.
Loolu de moom lu yéeme loolu la sax, ndax barab boo xam ne dañ fi doon caaxaanee mu nekk te fii dafa placé. Boo gisee xam ne tey la fi nekkoon bu continué woon doon fi nekk, waxuma la waa Mbàkke sax, waaye waa Touba gay tere yu bon yi sax ñoom ñoo ci njëkk a mer, ndax dafa jege Touba, jege Mbàkke. Mu nekkoon barab boo xam ne barab fawukaay la. Tey Sëñ Cheikh Saliou tey def soppi ko ba mu mel nii mu mel nii tey, kon xam nga ne tey loolu mbir mu yéeme la sax.
Waaw, jërëjëf mbokki taalibe yi, waa Ngabou Média ñoo leen ñëwoon tey fii dégtal leen li nga xam ne mooy liggéeyu Touba Mbacké ci chaque ñu koy amal chaque dibeer ci jumaa ju sell ji, ànd ko waa daayira Nourou Darayni kër Serigne Cheikh Saliou. Ñoo ngi jaajëfal bu baax mbokki taalibe yi nga xam ne ànd nañ ko ak ñoom, muy waa daayira Nourou Darayni kër Serigne Cheikh Saliou.
Alhamdulillahi bila intihai ala ibni Abdillahi fil bahai baraatul muxtaari laysa taqfa illa ala man binakaamin yuxfa.